Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 2 fan ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 11 fan ci weeru mai ci atum 2024. 2 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere rek waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yeesal ngëm Yàlla ci sama xol. Allahumma jaddidil imaana fi qalbi, allahumma jaddidil imaana fi qalbi. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waat yi sunu boroom gën a sopp mooy subhaanallahi wa bihamdi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna ahabba alkalaami ila Allah subhaanallahi wa bihamdi. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h27, 5 waxtu yu tegal 27 simili. Tisbaar 13h30, benn waxtu wu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h26, 7 waxtu yu tegal 26 simili. Gee 20h37, 8 waxtu yu tegal 37 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, 6 waxtu yu tegal 42 simili, di so 19h22, 7 waxtu yu tegal 22 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.